Ndeke tey ñun ñoo ngi doog a découvrir lan mooy homme d'état. Xoolal le président Bassirou Diomaye Faye nu mu siggilee ndongo yi, ñun ñëpp nga xam dañoo am pas-pas, bokk ci ay famille. Xoolal tey bu demee ci kër yooyu ni mu ñuy siggile.
Naby Vision.
Muy ci yar, muy ci teggin, te amul benn discours tendancieux, amul benn parparloo, lépp lu ñuy wax lu xel mën a nangu la, amul lépp benn dige boo xamante ne wala benn wax boo xam ne mën na frustrer am réew wala boog mu nekk di ay propagande yu kenn xamul. Ñun ñu ngi doog a xam lan mooy un homme d'état, lan mooy ay président yu toog ak ay kilifa. Ñu ngi doog a xam lan mooy ay homme d'état, ay nit yoo xamante si ni bu ñu amee ay choses personnelles du ñu jël sax seen ay voiture de fonction. Ñu ngi doog a xam lan mooy des hommes d'état, ay nit yu ñëw, première chose ñu ne dañuy rationaliser les dépenses de l'État, xañ seen bopp yu bëree bëri, ba ci am na yoo xam sax ñu ngi koy reetaan, mais da ngaa war a xam lan mooy yéene bi nekk ci ginnaaw. Mooy bu ñu demee ba naan suñu machine café yi nañ ko xoolaat, suñu frigo yi nañ ko xoolaat, parce que yàq bu moo bëri woon. Nit ñi comme ay buur lañ doon dund ci réew moo xam ne ñi ngi jiite réew mi, mérité na bépp teranga, ña ko jiite aussi ñu fal leen, mérité nañ bépp teranga, mais dañoo war a nekk à l'image de peuple bi ñuy diriger, ñu tolloog ñoom, ñu war a am par décence, ñu war a bañ a nekk ci yenn confort yi. Ña fi nekkoon seen oto yi bu ñuy dem fenn sax ñu war leen xaar 2 heures du mat, 2 heures de temps, dañuy bàyyi oto yi muy tourner, clim yi di tàkk, seen clim mu bureau yi dañ koy bàyyi muy tàkk ba suba ñu dem seen noonu wala week-end bi ba lundi. Amuñu woon benn yëg-yëgu tëj affaire yi ndax lan yaxanal ak sakkanal wala jël xaalis ba dañuy yàq foofu dugal ko faneen.
Naby Vision.
Dama la ñu ngi doog a xam lan mooy homme d'état. Donc il faut ngeen xam réellement, muy tey, muy suba, muy ginnaaw ëllëg, ba sunu sët yi ñëw, il faut ngeen xam li ngeen defal seen réew. Day tax ngeen gën a mën a valoriser seen bopp, day tax yéen suñ su toll nii ngeen gën a mën a xam seen degré de responsabilité ci régime bii fi nekk, lan moo ci war a nekk seen taxawaay. Su ngeen xamee fi ñu jaar, su ngeen xamee jaloore ji ngeen def, su ngeen xamee leçon bi ngeen jàngal africain yi, jàngal ko àdduna bi, day tax aussi ñu mën a xam lan moo war a mën a nekk suñu taxawaay tey par rapport ak régime bi, par rapport ak projet bi nga xam ni ñun ñoo ko yëkkati teg ko ne bii la ñuy doxal. Lan moo war a mën a nekk taxawaayu patriotes yi, jeunesse bi ak en tout cas ñëpp ñi nga xam ne ñoo ànd jële fi tooñ gi fi nekkoon, jële fi càcc gi fi nekkoon. Man tey xam nga
Naby Vision.
Bon, xam naa ni xam ngeen ko. Su ngeen xoolee plateau yi, su ngeen xoolee yenn soi-disant intellectuels yi, looy critiquer ay naafeq lañu. Tey jii nii dañ koy jël exemple ci mbënd bi, inondation bi. Booy critiquer, kan ngay critiquer tey? Kan nga yëkkati woon jox ko say milliards? 700 milliards mën naa tabax sax réew mu bees, réew mu bees la, 700 milliards mën na koo tabax. Léegi xaalis boobu ngeen doon yëkkati, te pourtant ñëpp xam nañ que ni surfacturation, marché yu ñuy paasante, luubal gu ñuy luubal alal bi moo tax solution amul. Durant 12 ans Sénégalais bi di dee, di xiif, di sonn, booy jaar ci géej gi dee, ñoom ñuy jël suñuy milliards di ko séddoo. Bu ñu waxee ñu ne ñu waa gis nga liñ fi def, Abdou Diouf sax def ko fi woon, ñàkk ambition weesuwul loolu. Condition yi fi nekk nii nekku fi woon jamono jooju noonu. Li ñu leen jox ni potentiel bi joxuñu ko woon Abdou Diouf. Tey jii nii ñu ngi nii war a fay at mi di ñëw 8000 milliards, ngeen lépp réew mi ci ay mbir yoo xamante si ni pendant ce temps.
Naby Vision.
Pendant ce temps ndax lan bëggoon rek am benn bilan matériel bu ngeen bluffé Sénégalais yi pour ñu noppi, ngeen mën a continuer écraser leen. C'est-à-dire loolu moo doon il fallait ñu financer coûte que coûte, il fallait ñu lebi ay mbir, jéem a def quelques ñab ñabal yoo xamante si nii bling bling lay doon, tappaale lay doon, mais le vrai problème, les vrais besoins des Sénégalais musul nekk seen priorité durant 12 ans. C'est bien sur 12 ans. Moi, quand tu me dis kon wax naa benn stade si 12 ans, Damay jël quoi, mais du ma daanu leer. Tax may daanu leer 12 ans benn stade bu ñu surfacturé mu cher, est-ce que man damay daanu leer si loolu? TER bi c'est bien parce que ñi koy jël aussi njariñ la. Est-ce que dama ci daanu leer? Du ma ci daanu leer parce que nañ dem xool coût yi am ci TER bi par rapport bu ñu comparé TER bi am si yeneen dëkk yi. Waaw, pendant ce temps lan ngeen def ci mbay mi? Autosuffisance alimentaire bi ngeen ñu doon wax, lan ngeen ci def? Xëyu ndaw ñi lan ngeen ci def? Hôpitaux yi lan ngeen ci def? Est-ce que Sénégalais bi mi ngi faju? Ce sont des choses palpables la, man nekk ba fi di créer affaire. Est-ce que Sénégalais bi mi ngi faju? Est-ce que diplômé bi bu génnee mu ngi am liggéey? Ñan ñooy cag-cag? Seuls les diplômés. Ñan ñooy jaar ci géej gi? Seuls les diplômés. Les fonctionnaires yu ñuy fay ñooy jaar ci géej gi di dem parce que liñ leen di fay à peine balaa le 15 mu jeex. Pendant ce temps ñoom ñu yor ay postes di goinfré wu, di surfacturer, di sàcc alalu réew mi.
Naby Vision.
Mais ces gens-là, qu'est-ce qu'ils vont venir nous dire aujourd'hui? Accès guma ci des choses graves. Moi je vous dis juste seen mal gouvernance, c'est-à-dire que ni tey jii ñooñu ak ku leen di toogal ci plateau yi, naafeq yi wax, xam nga naafeq mënut a wees nga ni intellectuel nga, am nga xel ci li xel mën a nangu bokk ci li xel mën a nangu. Nga gis ñoo xam ne ñu ngi doog a ñëw yor nguur, tëj robinet yi fañ ko war a tëjee, di wuti xaalis dañ ko war a wute ci biir xaalis bi, ci impôts yi. Nga dégg nga li ci FMI wax ni ñuy wutee xaalis ci biir impôts yi ci biir dëkk bi, loolu lépp ñu wan la ko, ñu mu leer la ñii fu baax lañ jëm. Nga gis seen ministre de l'agriculture, seen ministre de nangam, convention yi dem di signé ji, dem bi ñuy dem ci terrain bi, mu leer la ni ñii li ñuy projeté bis bu jëlee forme day defar réew mi. Yow xam nga ko, nga ni non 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 non, du ma def loolu, damay jéem a créer benn genre problème yi nga xam ne problème Macky Sall la de 12 ans yi nga xam ne dama ko doon supporter di ko jàppale. Problème yooyu laay jël jéem ko sëf benn nguur buy doog a ñëw 5 mois. Naa fekk mënut a weesu loolu, c'est-à-dire foofu y a même pas débat. Da ngay xool nit ki lu muy bind, su ko bindee bu paree rek nga ne ko ab naa fekk nga, parce que xale bi gën a ndaw day demee raison, xam na lan moo mën a nekk. Nguur buy doog a ñëw jël nguur 4 mois, 3 mois, ñu ne déew bi si ngeen. Mais loolu yéen ñëpp ñoom ñu koy wax, mais ñoom ñu koy wax seen bopp la ñuy xas, parce que tey inondation bu amee.
Naby Vision.
Mais seen liggéey la ñoom. Tey bu ñu ñëwoon def la ñu waroon def 700 milliards yi ñu dugal fa ñu waroon dugal inondation, bu ñoom président Diomaye ñëwee duñ fekk inondation. Ñoom président Diomaye bu ñu ñëwoon duñ fi fekk lii ñu fi fekk, mal gouvernance bi, chômeur des jeunes, booy jaar ci géej gi di dee. Mais depuis 12 ans ngi nii c'est la même chose. La mooy cause bi? Ñii kay dañ naan ñii nañu trouver ay solution pour defar yàq bi nga xam ne ñii ñi ngi ko doon yàq. Kenn laaju leen miracle, ay nit kese lañ te ils sont tellement raisonnables dans leur discours. Boo leen dégloo Ousmane Sonko barki démb dañ leen néggandu ko leen, yéen jeunes yi ànd leen ak ñun ñu liggéey. Mais kenn taxe les gens. Pour vous dire la vérité, gis nga waxu yenn chroniqueurs yi nekk ci télé yi génn, bu leen yóbbaale de. Xool leen ko yéen seen biir, vous êtes le peuple légitime biy diriger ak biy xool ak biy saytul seen bopp. Yéen a tax réew mi soppeeku. Donc benn du benn chroniqueur corrompu, du benn ñi bokkoon ci régime bële mooy ñëw ne dafay changer seen façon de voir.
Naby Vision.
Yéen seen jëmmi bopp xam ngeen li nguur gi mën ci 5 mois ak li munta nekk. Mais li mu leen njëkk a tegal sur la table, am ngeen un peu mën ngeen projeté wu ci ñii fan lañ jëm ci wàllu. Te nag réew mi kaay ma xam benn affaire, boo fi jëlee corruption, surfacturation bi ngay gis, ah gré à gré bii ngay gis ñi nga xamante si nii ñoom ñëpp ci la ñuy amee ay milliards. Su fekkee que ne yow jëlee nga fi yooyu noonu, xaalisu impôt bi ngay fexe jële yépp mu fexe delluwaat ci hôpitaux yi, ci njàng mi, ci tali yeeg yu demee noonu, dalay leer ni réew mi day dox. Te xam nga ni ñii fa lañ jëm parce que loolu lañ la wan déjà. Boo xoolee niñ fale seen gouvernement, wàññi xumbaay bi, mbumbaay bi, puukare bi ak ministère yoo xamante si nii c'était juste pour charger le Sénégal, pour mën a caser ay coalition. Mais su ngeen xoolee tey ñoom noonu ñu ñëwee, les dépenses de l'État ñu xaaj ko pratiquement, waxuma ci digg bi, mais pratiquement ñu jël le minimum nécessaire. Mais ñii xam ngeen fan jëm. Tey jii nii da ngay gis ay naafeq yoo xam ni yàq ya fi gars yi nekk woon.
Naby Vision.
Yàq, parce que boo xoolee li xew ci mbënd bi, ah xaalis bi ñu ci dugal 700 milliards yi, parce que lii mooy liy feeñ, parce que loolu kenn mënu koo nëbb, parce que loolu boo liggéeyul.
Bu tawee day feeñ. Mais lan la la war a jàngal mooy kon ci yeneen côté yépp ñi lay demee, parce que aussi ñi ngi doon leb xaalis di dugal ci réew mi. Bi ñuy leb xaalis di dugal, amul un moment boo xamante ni teewul dund cher, amul un moment boo xamante ni teewul location gën a cher, amul un moment boo xamante si ni mbay doxul, amul un moment boo xam ne jeunes yi ñu ngi liggéey, à part jël xaalis corrompre ay militants ay yu ni mel. Donc lépp day leer ci yow ne kon li ñun liñ gisul nii rek la mën a demee, mooy niñ def 700 milliards yi ci wàllu mbënd bi, mais noonu lañ ko def ci yeneen secteurs yi. Moo tax benn secteur doxul. C'est aussi simple que ça. Léegi nag fi ñu toll mooy responsabilité bi ngeen amoon ba xam ko, ba dëggal seen bopp, jël réew Sénégal mu nekkoon ci guute goo xamante si nii da doon enfoncé wu fu kenn xamul. Ngeen jël seen responsabilité, mu laaj tuur deret ngeen tuur ko, mu laaj dem kaso ngeen dem kaso, mu laaj daw daw génn réew mi ngeen daw génn réew mi.
Naby Vision.
Am na ci ñoo xam ne ñu exilé wu, amuñu woon choix. Mu laaj tey la seen liggéey, ñu yem ci bëri yoo xam dañ leen di dàq, ñii ñu affecté leen. Mu laaj ngeen xuloo ñenn ñi sax ak seen i sëriñ, mu laaj ngeen xuloo ñenn ñi ak seen propre famille. Sacrifice boobu ngeen demoon parce que xamoon ngeen li ngeen doon xeex lu mu. Donc responsabilité bi ngeen am cette fois-ci mooy ñun loolu ñu xeexoon ba teg ko ci nguur gi. Te alhamdulilah, amul benn Sénégalais bu yeewu xool Bassirou Diomaye Faye sa xel di dem ci corruption, sa xel di dem ci goinfre wu. Comme moom nu mu ko waxee, il n'est pas dans l'accumulation, nekkul ci koo xam ne day yor yokk ci dara, wutaat yokk ci dara. Boo xoolee jëmm ji xam ne kii àdduna këfu ko, loolu rek dal na xel, te loolu c'est grâce à vous. Ousmane Sonko bi nga xamante si nii ba wut exemplarité ci wàllu ay fonctionnaires yu nekk ci ay postes stratégiques. Tey jii da ngay, l'exemple est palpant. Dem leen ngeen xool ñi mu tollaloon niveau nekk ñoom impôt et domaine, ngeen xool seen ay patrimoine bi ñu détenir fi gudd toll, ngeen xool seen ay compte bancaire. Tey buñ la laa kooku noonu nga xam si ni moom moo fexe ba jeunes yi ñemewaat politique, moom moo fexe ba diaspora bi juboowaat ak seen réew, moom moo dog buumu njaam, parce que ci buumu njaam lañ nekkoon. Moom moo yee ndaw ñi ba kenn mënatu leen nax, kenn mënatul jaxase ndaw ñi ak seen ngëm-ngëm, seen pas-pas, maanaam seen ay lu ñu gëm. Kenn mënatul jaxase nit ñi ak seen ethnie, kenn mënatul jaxase nit ñi par rapport ak fi ñu dëkk ci réew mi. Loolu da cee yee nit ñi. Tey bu ñu ne laa kooku mooy le premier ministre, ngeen dégg ay ministre am ak ay directeur am ne leen ñun ci ay pression la ñu nekk, parce que waa ji Cour des comptes yi la teg comme ay bulldog, nii la ñuy xoolee.
Naby Vision.
Ñëpp ñu ngi corps de contrôle yi, nii la ñuy xoolee. Mu leer la ko ni kon yow boo tëddee sa impôt war nga koo mën a joxe, parce que xam nga ni kenn du ko sàcc. Mais loolu ça yi c'est une grande victoire. Stress la buñ lay teggil. Te yow mi nekk si réew mi di jàng, war ngaa mën a am espoir que ni d'ici peu de temps borom diplômé yi dinañ am liggéey. War nga koo mën a njort, parce que boo xoolee ça s'annonce bien, yaakaar war na mën am. Tey war nga mën ne su ma defee sama njàng continuer, parce que am na jeunes yu bëri yoo xam ne dañ daan xool affaire nu mu demee, ñu gis les diplômés di dawal cag-cag ak ñu gis les diplômés di jël gaale, ñu ne à quoi bon ma pertaat 5 ans su fekkee fii laay mujjee. Loolu moo tax ñu daan dem di jël gaal gi wala yu ne mel. Mais tey bu ñu gisee mbir yi nu muy demee, bu ñu gisee corruption ñii niñ ci teg seen bakkan, bu ñu gisee ay ministres yoo xamante si nii dañ naan la 3 heures du matin la ñuy wàcc, bu ñu gisee ay directeurs yoo xam bu njëkk lan moo amoon, ay directeurs yoo xam si nii tu as tes éléments partout, kër diine yi am nga fay élément ñu lay tagg wala di la pistonné pour ñu yokkal la wala ñu bàyyi la ci sa poste, ngay yónnee xaalis bi muy dem. Nga am ay chroniqueurs yu nekk ci télé yi, ngay joxe sa chèque ci suuf pour ñu lay xalamal. Koñ ba nga nekk nga naan la am nga fa bàjjanu gox wala am nga fa benn groupement, nga jël xaalis ba di sànni pour rek sa wàllu bopp, pour rek sa yoonu bopp mën a leer. Loolu mooy li fi amoon. Mais directeur u tey yi xoolal lan lañ mën a def, dañoo mën a jëndal kenn boisson canette, ñemewuñ ko. Fu ñu koy jëlee? Dañoo ñemee laal lu weesu seen indemnité yi ñuy am ak seen salaire, ñoom nañ ko laal xool. Parce que réew mi dénk ngeen ko ay nit, c'est-à-dire que ne vous avez le droit d'espérer maintenant, vous avez le droit d'avoir de l'espoir.
Naby Vision.
Parce que lii amul woon. Da ngeen daan xëy dégg ñun leen bon député bi def na faux billet, garaawul. Député bi def na passeport diplomatique, ñun la garaawul. Kii jaay na ay ñebbe 4000, ñu ne 4000 xawma lan kilo ñebbe, ñu ne non garaawul. Ministre bi jël na lii def na ko lii, on disait non garaawul.
Ñu bàyyi loolu mu jàll. Loolu mooy li fi amoon. Donc l'espoir n'était pas permis. Fan lay jógee? L'espoir n'était pas permis. Ngeen baal ma une seconde. Mais loolu tey jii nii, boo xoolee li fi am tey, yow en tant que Sénégalais boo xamante si ni yaa ngi cotiser, di ñu lay dagg impôt, ngay liggéey di investir, mais tu te dis que ni ah, war naa mën a njort man sama liggéey, sama dëkk, que ni maintenant ya fi doon am amu fi. Mooy golo di bay baaba di dunde. Loolu amatu fi. Benn cercle bu jàppee seen bopp ay homme d'état, des gars yoo xamante ni ils se disent que ni non, nous on doit se goinfrer, on doit être des milliardaires parce que fal nañ ñu. Looloo fi amoon. Waykat yi di leen way, mbër yi topp leen, ñuy séddale, di maye ay kër, di maye ay nangam sangam. Fan ak xaalis bi, fan lañ ko jële? Seen xaalis la woon, te loolu mooy li fi amoon, dara du ko dindi. Mais loolu nan lay ànd ak avancement? Tout s'explique. Suñ la waxee kan da nga bokk ci 19 pays les plus pauvres.
Naby Vision.
Waxuñu gars yi dañu indi ay croissance yoo xam si nii, xam nga, croissance buy génn dëkk bi ñu koy ndamoo. Waxuma loolu de, sa réalité laa la wax. Suñ la daan expliquer na li 19 wala 20 yi gën a pauvre ngeen bokk, mais regarde ce qui se passe dans ton pays et tout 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 devient clair. Bu fekkee que ni simple directeur yi deviennent milliardaires, bu fekkee que ni quand tu travailles aux impôts et domaines, tu deviens milliardaire, bu fekkee que ni si tu es ministre, tu deviens milliardaire, bu fekkee que ni si tu es un proche du président, ñu xam leen fii, ah, mooy ñi doon fay journalistes yi ak di fay influenceurs yi, bu fekkee ni yow tu es proche du président, tu deviens milliardaire. Bu fekkee que ni lépp loo xamante si ni teg nañ ko ci am comme projet, ngeen dégg ci surfacturation, ngeen dégg ci ay milliards yoo xamante si ni soo ko méngalee ak bi ñu defar Maroc wala bi ñu defar beneen dëkk, nga xam que ni lii dafa am njuuj njaaj bu ci am. Des ministres yoo xamante si nii ñoo doon taxaw di saaga président Ousmane Sonko, ñu fal leen à peine ministre du sport Yankhoba Diattara, nga dégg leen ñu ne ñoom ñu ngi changer seen ay bureaux, ils commencent à vivre comme des rois, ñu ngi commencé def ay bureaux yoo xam ne pratiquement ay bureaux en diamant lay doon, ci biir dëkk boo xamante si nii ñay feebar fajuwuñu, ña xiif lekkuñu, location ba cher na, et eux ils vivaient comme des rois yu nekk yu tiim seen ay esclaves. Mais yéen
Naby Vision.
Su ngeen tardé, su réew mi tardé, su réew mi doxul, suñ faj mi doxul, suñ njàng mi doxul, suñu mënul créer de l'emploi, mais xam ngeen la raison lan la woon. Et ce sont ces gens là ñoom ñooy amaat audace ñëw naan la non, nguur gi danoo tële, non, depuis 5 mois dëkk bi doxul, non, Macky Sall namm nañ la. Ce sont ces gens là. Yéen ban instant ngeen leen di may espace pour ñu wax ak lu ñuy wax? Ces gens là yi nga xamante si ni ñoo yàq valeur yi si réew mi, ces gens là yi nga xam ne ñoo yàq justice, jël ay juge ak ay procureur soppi leen ñu nekk ay militants politiques yoo xam si ni dañu doon agir contre le peuple. Ces gens là yi nga xam ne ñoo doon fay ay nervis ñuy rey ay Sénégalais, ces gens là ñooy ñëwaat toog ci plateau yi ne dañuy wax ak yéen, le peuple souverain bi mën a seen révolution au prix de vos vies, au prix de sang bi ngeen tuur yëpp, au prix de nos martyrs yu tëdd. Tey da ngeen di mayaat espace à ces gens yu ne dañuy wax ak yéen. Ils disent même que dañuy dem campagne pour wuti ay voix pour ngeen voter leen, pour ñu dem Assemblée nationale pour xajamal projet bi ngeen xeex. Mais non, loolu su ma ciy wax, je dis mais est-ce que mais ça yi opposition foog moom si réew, parce que li ñuy wax ni y a des opposants yoo xam ne concerné wu leen. Mais je parle de ces gens qui s'agitent, yi génn à la télé di wax papa papa papa. Mais xam ngeen ni ñooñu bu fekkoon am nañ tuuti once de dignité wala de ngor wala de rus wala de kersa, mais en ce moment dañuy daw làqatu ci réew mi, dañuy rus, parce que xam nga luñ bëgg chaque jour ñun leen noppi leen, yéen lañ jox dëkk bi, da ngeen war a liggéey te bàyyi wax. Loolu bis bu ngeen ko defee daanu.
Naby Vision.
Yéen lu ngeen am wax moo leen ko may. Su ngeen noppi woon dee, parce que canaux yëpp pare woon nañ pour réduire leen en silence. Kenn joxatu leen woon parole. Dëmm yi kese leen joxoon parole, ñu dem ci plateau yi pour lëndëmal Sénégalais yi. Noppi gi ngeen bañoon a noppi, jël seen responsabilité, dem ci réseaux sociaux yi, ñi daawul wax di wax, ñi daawul def live di def live, ñi nekkul woon seen jikko ñëpp di ko def. Loolu ngeen def moom moo leen libéré. Tey jii nag ngeen leen di fàttali loolu daf leen di déranger tellement, moo tax dañ leen bëgg réduire en silence.
Moo tax tous les jours ñun leen da ngeen war a noppi te liggéey. Non, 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 da ngeen war a liggéey boole ko dénoncer, parce que ñoom seen tojaange gi ñu nekk woon 12 ans, moom répercussions yi moom lañ nekk nii di dund. On est obligé de fàttali répercussions yi, et loolu du yàq dara ci liggéey bi nga xamante si ni nguur gi mi ngi fi ci liggéey. Donc bu leen kenn teree wax, à tout moment na ngeen leen fàttali baadoole gi ñu doon, à tout moment na ngeen leen fàttali sàcc gi ñu doon, à tout moment na ngeen leen fàttali reykatu nit bi ñu doon. Bu ñu ñëwee ne dañuy jël oto ñëw seen kër yi ne dañuy campagne pour dem Assemblée nationale pour def, xam nga barki démb dañ ne dañuy voter pour yàq bi, dindi yàq bi, ne dañuy dindi CSE ak beneen kii bi, ñu ne dañ koy dindi, ñu ne xaalis bi dañ ko bëgg jël dugal ko ci Sénégal. Ñen ñoo bañ? Ñen ñoo bañ? Même dëmb yi.
Naby Vision.
Ñoom ñoo bañaat noonu xaalis nañu ko. Te pourtant bu fekkoon am nañ tuuti patriotisme, dañ naan dëgg la ak ni jamono metti, xaalis boobu dañ ko war a jël, xaj na faneen. Mais c'est juste pour vous dire que ne ñii bu ngeen leen joxee ay voix, gis ngeen lu ñu nar a dem def mooy lëkkaloo lépp lu nar a doon njariñu askan bi politiquement, politique jaral leen ko ñu bloqué ko. Man benn voix duma leen ko jox ci àdduna. Su si Yàlla bu lay dimbali, yow yaay dimbali sa bopp de. Li nga xeex ba yor ko, yow yaa koy ñàkk, yow yaa koy protéger. C'est-à-dire que ni révolution la ñu def, du woon rek benn élection gars yi dem de. Élection bi dafa am préalable, am lu ko jiitu, mu laaj sacrifice bi mu laaj yépp, sacrifice boobu ngeen def ko. Kon loolu ñu teg ci sa loxo, yow yaa koy protéger sa bopp pour que say doom ak say sët mën koo jariñoo. Sinon saay-saay yi dañuy ñëwaat yàq ko, parce que ils sont là tapis dans l'ombre, les saay-saay. Bëgguñu lu dul nu ñu defaat ba continuer bu mu njaam gi. Donc responsabilité la ci yow mi nga xamante si nii mën nga combat bi, mag ñi nga xam ne jël nañ seen ay responsabilité, ndaw ñi nga xam ne jël nañ seen responsabilité. Ça devient benn responsabilité, merci beaucoup SCCT, ça devient une responsabilité que ñu tëjal leen, defal leen barrière fépp bi nga xamante si réew mi naafeq, traître, reykatu nit, dictateur, façon boobu noonu waratuñu am responsabilité ci réew mi, waratuñu am benn position bu ñu leen di may. C'est de notre responsabilité. Noonu lañ mën a protéger le projet bi nga xamante si ni on s'est sacrifié pour teg ko tey, muy régime bi fi nekk. Parce que saaga ak yàpp sénégalais yi ak vraiment jàppe sénégalais yi pour des idiots weesuwul yow li nga fi def. Ak récemment, 6 mois ci ginnaaw, avant les élections, étudiants yi nga rey, xale yi nga torturé, ñi nga tëj ci kaso yi, justice bi nga yàq, Nervi yi nga indi woon, milice yi, jox leen ay armes, jënd ay armes illégalement.
Naby Vision.
Yow moom boo taxawee naan voté laat leen ma wala yóbbu leen ma Assemblée nationale, loolu saaga la ci Sénégalais bi nga jàkkaarloo di ko wax.